As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu télévision As-Samadiyya TV. Man El Hadj Malick Guèye maa ñëwaat ak yéen ci rubrique bi nga xamante bi moom leen faral defal. Kon nag tey damaa ñëw ci benn gàncax bu ñuy wax sebburi bukki. Moom la ñuy wax ndijji bopp. Boo demee ci làkku séeréer da ngay dégg ñu koy wooxee ngara ngin. Ngara ngin. Sebburi bukki mooy ndijji bopp. Muy garab gu am solo. Bokk na ci fitna bi nit di faral di am, muy ki nga xamante bi mbirim làcc rek nga gis ko mu guuxi lex, gaaw a mer. Ndijji bopp mii da cee mën dara. Maanaam nitu fitna, nitu fitna, ndijji bopp moo xam xale moo xam mag, waaye lu am solo la ci ki nga xam ne dafa bari fitna. Da koy dalal, boo ko dee jëfandikoo dalay dalal. Waaye noonu la baaxee itam ci ñi nga xamante bi nelaw yombu leen, nelaw yombu leen. Baax na ci moom, moo xam xale moo xam mag. Waaye baax na ci ku toll ci ménopause, jafe-jafe yi ménopause di indi, su bàyyi xel ne ndijji bopp mën na ci dara. Ndax jigéen ñi buñ tolloo ci ménopause dafay am lu muy àndal, tàngooru yaram yeeg yu baree bare bare bare. Kon mbokki jigéen ñi ngeen bàyyi xel li nga xamante ni moom la ñuy wax sebbur bukki. Waaye ma waxuma nag sebburiitu bukki, sebbur bukki laa wax, mooy moom la ñuy wax ndijji bopp. Waaye noonu la baaxee ci yax ak sidit, day dëgëral yax di aar sidit. Ndijji bopp day dëgëral yax di aar sidit. Noonu la baaxee tam ci maanaam deret ji, ndax da koy nettoyer. Soo ko dee jëfandikoo day nettoyer sa deret ba mu set wicc, te day li nga xamante moom la ñuy wax cholestérol, lu ci baax la mooy cholestérol boobu da koy lakk moom ndijji bopp. Kon bokk na ci garab gi nga xamante bi itam boo ko dee jëfandikoo dina la yombal nga dem wanag, dina tax doo seere, waaye dana yombal sa dem wanag. Waaye mën naa waxuma la mu dawloo sa biir, waaye day tax seere day daal denc ci yow. Baax na lool ci ñi nga xamante bi dañoo bëgg karaw gu bari. Baax na ci ñi nga xamante bi dañoo bëgg karaw gu bari. Moo tax bu dee jigéen bu ko dee jël na ko woyofal, na woyofal njarma, mooy bum far. Bu faree parti yam ragal mu am karaw, bu boobaa dana ko am. Bu dee jigéen bu fekkee ne da ko doosee ba mu far, parti yam bëggul mu am karaw dana ko am. Moo tax kon bu dee jigéen day woyofal njar mi. Ci misaal, bu doon kuddu añ lay am ci sunguf si, léegi day jël kuddu gu ndaw boole ko 1 litre. Bu dee góor nag mën naa jël kuddu añ, waaye bu dee jigéen mën naa jël kuddu gu ndaw boole ko 1 litre ndox. Bu baxalee ndox ba mu bax mu infusé ko rek, bu seddee kaasu ataaya trois fois par jour.
Bu dee ki nga xamante bi mooy góor la, moom mën naa jël kuddu añ baxal ko ci 1 litre ndox, sotti, bu seddee mu segg ko di ko naan trois fois par jour. Moom tam kaasu verre. Bu dee góor la, mën naa doon kaasu verre bi, demi kaasu verre rek, comme kaas bi muy ndekkee. Bu dee jigéen la, mën naa def kaasu ataaya. Kon baax na ci ménopause, baax na ci yax, baax na ci siddiit, baax na ci ku bëgg nelaw, waaye dina dalal nit borom nit ki nga xam ne dafa bari fitna. Ñi bari fitna nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Day dalal nit, noonu lay aaree yaram itam, noonu lay rafetalee deret der, te day tax doo seere, day raxas deret. Kon kooku mooy ngarangin ci séréer, di séburu bukki, di ko wax, ñu koy wax ndijji bopp. Kon am na solo lool ñu bàyyi ko xel. Te it ñi am jafe-jafe nelaw nan koy naan gannaaw timis. Buñ ko naanee dana daal di yombal seen nelaw. Kon ki ko doon def mooy seen mbokk Alaaji Malick Guèye. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.